Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 18 ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru juillet ci atum 2022. 18 ci weeru Tabaski dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaale te xam ko. Maa ngi lay ñaan it nga jéggal ma li nga xam ne xamuma ko. Allahumma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ab jaam du suturaal moroomam ci àdduna lu dul ne sunu boroom da ko suturaal ëllëg bis penc. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu llahu yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 30 saa ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 30 saa ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 8, di so 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.